Ñu jàll nag, Assane Thioune, ci pàcc bu mujj bi ci xibaaru guddi si rajo Sud FM, muy seen jotaayu Wax sa xalaat. Ponk bi benn la nag ca tàkkusaan sa, mooy waxtaane anniversaire u M23 bi nga xam ne moom lañ doon màggal. Waa M2D amal ko ca terrain HLM Grand Yoff, waa M23 doon ko amal fii ci place de l'Obélisque. Noo leen gisee mbir yi, seen jàngat ak seen i ndénkaane? Ñu jël kenn ci ligne bi ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Allo, Sud FM.
Waaw.
Absa Elimane Wane.
Naam.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Waa kay, ñu ngi lay nuyu, El Hadj.
Absa, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax.
Waa kay, yow la ñuy déglu.
Absa, ma lay wax rek ne tey sama xol bi mel na ni wanagu mbott sedd guy, macha Allah, parce que nag yaakaar naa ne tey gént gi tekki na boppam, ndax waa MDD, ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, tey boo xoolee tey, Absa Elimane, dafa mel ni ki moom doom ji jël na doomam, ndax tey ci tey boo xoolee tey ci jamono bi yëpp dañuy fëgg seen dënn, ñoom waa MDD, di wane ne ñoom askan wi ñoom lañ àndal. Waaye yaakaar naa terrain bee ci Grand Yoff, yaakaar naa ne mbappat mu réussir sax mën na mobiliser lu toll ne. Kon jàpp naa ne nañu xoolaat seen bopp. Te nag Absa, boo xoolee ña fa nekk ak image bi ma fa gis, man de wax dëgg Yàlla, man bu fekkoonte ne dama doon jël taxi di jógee Dakar, dinaa ko ne ko wiiril, ndax la ma fa gis man dal sama xel. Beneen bi ci topp nag, Benno Bokk Yaakaar, dama leen di wax rek ne noonu la fi ngeen teg seen baaraam, foofu la li ngeen moom xeex ko ba deuxième indépendant ñëwaat ci quart bloquant. Kon tey ci tey bu fekkee ne ay nit ñu nga xam ne bañ koy xeex ñu ngi seen bureau yuñ climatisé, tey ñu toog bëgg a def récupération, kon bu ngeen taxawee tey jëlaat seen doom ngénte ko, man dama leen di wax gàcce ngalaam. Beneen bi ci topp nag, ku ci mel ni Guy Marius Sagna ak ku mel ni tey Ousmane Sonko, dama naan leen nañu delluwaat Casamance. Tey macha Allah, président de la République liggéey na fa, jëlee na rebelles yi. Tey ci tey miin yi ñu ngi koy sulli, nañ dem bay, nañ dem wàqiwaat, dekkilaat dëkk yooyu, sensibiliser leen, moo ëpp solo li ñuy def. Te maa ngi leen di wax nag ne leen réew mii buñ mënee fexe ba lambaaje ko ba liñ fi defoon ñoom la manifestation dernière nga xam ne tey rey nañ ci 13 personnes yoo xam ne.
Ñu sant ko, gërëm ko, moom El Hadj Wilane doon woote ca Sam Notaire. Yeneen mën ngeen def ne moom def 88 628 98 98, joxe seen xalaat ci Wax sa xalaat. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna Asta, ñu ngi siyaare, na nga def?
Ñu ngi dellu ziar, sëñ bi.
Babacar Ba, Amérique du Nord.
Waa kay.
Sama xalaat.
Waa kay, yow la ñuy déglu.
Waaw, dama yaakaar ne waa Benno Bokk Yaakaar bi ñu fooye seen xel yi. Waaw, parce que ñoom lan mooy seen yoon ci M23? M23 du fal président, day folli président. Xanaa ñoom buñ fooyee seen xel yi di folli seen bopp ak ñu fa dajaloo, dañuy pasar pasare alalu réew mi rek. M23 pour opposition bi la. Mën nañ laa folli, waaye ñoom mënuñ laa fal. Bopp mu ñoo lay fal. M23 pour président bu fi nekk ci defoo yoon, ñu dal ci sa kaw ba nga teg seen mbir ci yoon. Looloo tax ñu créé M23. Mais buñ fooyee seen xel ah ba pare, président Macky Sall, non oui non non, xanaa ñu xamul dara la koy la ñoo ko xamul li muy wax. Te ko wax ne doo def premier troisième mandat, mu dàq la. Boo ne da nga mën nga am troisième mandat, bu la neexee nga def faux billet, du mujj fenn. Kooku kay xanaa mooy ku ci wax daal baax na, ku wax lu ma neex baax na, ku ci waxut lu ma neex ma jële la. Loolu kay mooy préparé na pour def troisième mandat, waaye du fi am. Te amul kenn koo xamante ni dana ni, ndax bu demee ba ci élection yi ñëw, képp koo xamante ne ni moom jël na la teg la fii ci wetam, danañ xam la, danañ la dénoncé, xam ne yow yaa moom benn ngeen. Na population bi nañ, askan wi nañ am fulla ak seen fayda, di xool bu baax fi ñuy dox seen teg seen carte yi, te nañ ci garde seen carte yi. Nañuy bañ ñu leen di jël ci njaga njaay di duy di yóbbu. Xam ne seen daje booba yow daje fo pasar pasare alalu réew mi dong lañ ci nekkee, moo tax ñu koy def, waaye teguñ ko fenn. Population bi nañ topp opposition bi, ñoom ñoo leen di teg ci yoon, ñoom ñooy defar réew mi, waaye ñu nekk ñu defar réew mi, loolu yàq ko la ñuy def, waaye defaruñ ko. Jërë ngeen jëf.
Ñu sant ko, gërëm ko. Yéen a ngi ci seen jotaay Wax sa xalaat ci rajo Sud FM. Ñu ànd seek Assane Thioune di xaar auditeur si ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Dakar lay woote.
Am.
Ma leb tur.
Waaw, da ngay leb sa tur. Waaw kay, ñu yow la ñuy déglu.
Voilà, c'est man nag ma kii vraiment li ma xam si M23, opposition la war a nekkal quoi, parce que vraiment ak li ñu gis muy dox si dëkk bi, ça va pas. Loolu moo musuma woote nag si télé, c'est la première fois que j'appelle dans une télé, dans une radio. C'est parce que je suis sidéré par le comportement d'autres. Am na jigéen boo xam ne dañ ko laaj loo fa demul uti, ne na xamul sax, dañ ko ne xew moo am, du yëgal ñu dem. Donc koo xam ne dafa dem ci assister kii te xamoo loo fay def, vraiment c'est déplorable. Loolu gars yi lañ ko defoon pour saboter manifestation bu amoon au niveau des HLM. Ok, loolu laa bëggoon wax, jërëjëf.
Ok, ñu sant ko, gërëm ko, di xaar keneen ci 88 628 98 98, ñuy waxtaane anniversaire u M23 tey jii ci àllarba bi. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow la ñuy déglu, sëñ bi, kookan la?
Waaw, na nga def? Man la Ibrahima Ndiaye.
Ok, yow la ñuy teewlu.
Waaw, ma dugg si kii bi, si M23 bi.
Waaw.
Allo.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, man daal li ma ci xalaat moom. Allo.
Yow la ñuy teewlu, sëñ bi, ñu ngi lay déglu, waaw, waxal.
Ah, d'accord. Waaw, man daal li ma si xalaat ba xalaat ko si moom, réew mi moom dafa àgg foo xam ne fii M23 ak lépp liggéey daal moo ëpp solo, te liggéey bi moom ñun ñëpp dañuy jàppoon liggéeyante rek, te il faut ñu fàttali ko ñi nga xam ne dañ fee jóge, ñu ñaan leen Yàlla xar leen àjjana, defal leen lépp loo xam ne lii moom moo leen di muccal ci àjjana ji. Yàlla defal, Yàlla may leen lépp loo xam ne lii fan wu gudd, maanaam fan wu gudd, maanaam ñu am suuf sedd leen, Yàlla defal leen ay xéewal ci àjjana sa te daw si. Ne nag kenn ku ci ne opposition muy pouvoir, kenn ku ci da ngaa def sa allo.
Ñu ngi lay teewlu.
Waaw, kenn ku ne da ngaa def sa manifestation, kenn ku ci ne da ngaa yaakaar ne yaa ci ne waan. Man daal li ma gis ba gis ko mooy gisuma daal loo xam ne lii lu fi jar, lu ko fi jar la. Kenn ku ci nekk nag da ngay xëcc jëm sa côté. Te buñ dee wax nag moom, wax dëgg Yàlla, dama gisee opposition, kenn ku ci ne da ngay xalaat li nga xalaat rek, kenn ku ne nag sa da ngay taf rek ci sa bopp. Kon nag la ca des yëpp amul solo. Wasalaam, baax na, jërëjëf.
Waa kay, sant nañ ko, gërëm ko, moom Ibrahima Ndiaye doon joxe xalaatam ci wax sa xalaat. Assane, ñu xaar keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Opposition, kenn ku ci ne da ngay xalaat li nga xalaat rek, kenn ku ne nag da ngay taf rek ci sa bopp.
Asalaamaaleykum.
Yëpp amul solo. Wasalaam, baax na.
Asalaamaaleykum. Xanaa ñuy wax auditeurs yi rek, bu ñu duggee ñu fay seen rajo, déglu directement ci téléphone bi, bañ a bàyyi xel trop rajo bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, man de fay naa sama rajo.
Waaw, moo tax leer na.
Seydou Jamil Faye, borom TCB bu Touba, kaay baax.
Waa kay, yow la ñuy déglu.
Maa ngi laa siyaar di la nuyu.
Delloo ziar.
Waa, di wax ne rek, gis nga, man daal dars bi laa bëggoon ñu mokkal ko, leçon M23 laa bëgg ñu mokkal ko. Gis nga président Macky Sall mii, Benno Bokk Yaakaar bii laa ne nañ mokkal leçon bi. Macky Sall ak ñu mel ni El Hadj Diouf ak Moustapha Niass mënuñu woon taxaw fee, ki yor meer gàdd, ki yor xeer, ñu ne dañuy xeex troisième mandat, di xeex kuy laal suñu constitution bi ak yeneen ak yeneen. Moo araamoon démb, tey ñu bëgg a jël li nga xam ne moo xaraamoon, ñu ne tey dañ koy daganal. Ñun dofuñu, dañoo jàng ba ne ar yeewu, xam liñ war a xam, kenn mëñu ñoo nax. Waaye lan mooy li araamoon démb nga ñëw ne tey da nga koy daganal? Mu jaral la nga yor meer gàdd ne pare naa pour dem prison, ki yor xeer. Léegi ñu dem ba jamono jiñ toll, ñu nekk ci nguur rek mu neex, ñu ànd ak ay entourage yoo xam ne seen intérêt bopp rek ñoo daaneloon Ablaye Wade. Ñu bëgg a àndaat ak ay entourage boobee, ñu leen di nax, di dugal ci boppu Macky Sall ay troisième mandat, ay jàppe, ay bañ a liggéey, di foowee réew mi, école yi, insécurité, santé, dara. Mais lii mooy lan? Ba kañ na président yeew? Gis nga M23 bi, ku fi daanu moo lay daaneel. Président buñ fi mën a falate, ci suñu ndigal ngay dox, ci nii wala ci naa da ngay liggéey. Parce que nag xaalis bi ñuy jël di la ko jox, di la ko fayee, ñuy soxla ay 100 ak 1000 francs ak 5000 muy tëb.
Du amati ngeen nekk ci seen donkaas, loolu duñ ko seetaanat. Réew mi dafay toxu ci dëgg. Opposition bi ñoom it nañ xool xam ne bu ëllëgee bés bu ñu farloo ba jël yoon bi président Macky Sall jël, man Seydou Jamil Faye buy danañ xam ne xalaa kulli xaal.
Ay simileem jeex na moom Seydi Jamil Faye. Ñuy xaar keneen ci ligne bi mu joxe moom it xalaatam ci wax sa xalaat, ñuy waxtaane wàllu anniversaire M23. Asalaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Ok sëñ bi, ginnaaw gi ñu la nuyoo, noo tudd ak fooy woote?
Man de maa ngi tudd Alaaji Xaas Mbay, dëkk fii ci Mbàkke Bawol.
Ok, loolu yow la ñuy déglu, Xaas.
Maa ngi lay nuyu di la ndokkeel baax a baax a baax.
Ok.
Di nuyu sama mbokki chargé de mission yi nga xam ne ñoo nekk président, di leen seen liggéey bi rafet ci tournée bi. Ab sa ilimaan. Xaw ma li ma jaaxal ci waa opposition bi, maanaam dañoo waxul askan bi dëkk. Président dañ koo fal mu tàmbali benn mandat, demalagum 2 at, jeexalagul mandat bi, ñoom ñu bëgg a foqat ci mandat bi. Loolu mooy wax ji. Coow li, coow li, coow li, dégg fi ay troisième mandat, quatrième mandat. Président constitutionnel moo validé mandat, mu dem campagne gañ. Su ko validé waatee day dem gañ. Mais ñoom lii ñuy wax nii M23 du woon ay troisième mandat, ay quatrième mandat. Ablaye Wade mi taxoon ñu ko doon wax, demoon na troisième mandat, dañ koo gañ. Su gañe woon day toog. Kaawar bloquant lañ doon def pour bu amee 25% jàll. Am na 30%, kon bu doon loolu moom mooy jàll. Démocratie nag di caagi ni ki ne da nga naan bu fekkoon ko 51% nga ne naa ko indi 25%. Loolu démocratie dañ koo nasaxal ñoom, mais doole luñ démocratie. Te M23 kenn mënu koo wax génn ci maître El Hadj Diouf ak président Macky Sall ak ñam ko àndaloon. Population bi ñoo génnoon. Tey jii lii am nii tey wane na ko l'Obélisque, xam nga foofa fu ne fàng la, kenn du ko jeex. Mënuñu ne président askan da koo bañ, réew mi da koo bañ, ñu ne nangam ak ki nangam, fu mu dem nit ñi da wuti ko. Mais ñoom nañ li ñu war def, ñoom nañ wax ne ñoom élection locale lañ jëm. Kenn ku ci ne, muy Sonko, muy Bougane, muy ñoom ñëpp, kenn ku ci ne seet dëkk ba nga juddoo yaroo fa, nga dem nag mairie ba laa soxla, jéem a gañ sa maire. Président bi ko Ablaye Wade dàqee, dafa dem Fatick gañ dëkk ba. Xam nga ku naan wax doo jiite assemblée, tey ka jiite assemblée nga fal ko, kooku vraiment dafa mérito lu ne. Dañ ko war a dugal ci école yi, jàngal ko xale yi, jàngal leen mu xam ñu am ngor, am étude, am gore. Loolu lañ ko war a defal. Di siyaar nag directeur agriculture muy Samba Kanté, di ko ndokkeel baax, di ko ndokkeel li mu joxe ci matériel bi vraiment.
Gërëm ko moom moomule, di xaar keneen ci ligne bi ci wax sa xalaat ci rajo Sud FM ci xibaaru guddi si. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu, soxna si.
Waaw.
Ñu ngi man la Gassama.
Waaw kay, yow la ñuy déglu.
Xam naa ni daal li may wax man sama wax mooy Sénégal daal, xam naa ni ni mu taxawee yërëm naa ko, parce que yaakaar naa dañoo toll ci ay jafe-jafe yoo xamante ni waroon na gën a nekk suñu taxawaay, waroon na gën a nekk suñu yitte te ñu farlu ci. Nee naa la le temps qui se passe, yaa ngi perdre loo xamante ni ci àdduna doo ko mën a rattraper, parce que nit ñi ni ñuy dajaloo, mbooloo bi ñuy dajale, ñu fay wax ak kaas. Suñu defoon koñe bu nekk ñu def ñeenti bunt, am ñu fa taxaw yore siwo di def, ku am 2 dërëm dugal, ku am 100 dugal, ku am 1000 dugal. Suñu dajalee xaalis boobu, ñii nga xamante ni dañoo wàññeeku, ñu dem fekk seen mbokk fa ñu toog, ñu jox leen ko, dinañ mën a faj seen soxla, faj soxla sax village ba ñu nekk. Leneen li mooy li ñuy def nii di ko woo nit ñi, di leen wax mënuñ koo def genre yi natt nga xamante ni ñu def ko entrée. Kuy woote nga woote, nga xamante ni temps ba ngay perdre di nga am loo fa joxe mu jëriñ askan bi nga xamante ni Tabaski baa ngi ñëw, école nawet baa ngi ñëw, ay jafe-jafe yoo xamante ni ñi ñu doon liggéey ci compagnie yi dàq nañ leen sans licence, ñu ngi toog amuñu sax 1000 francs bu ñu jëndee ataaya. Yéen ngeen dajale ay nit di wax ay critique rek guddeeg bëccëg. Sénégalais va mal, mais man yëpp Sénégal laa yërëm, parce que xam naa ni toujours li ma gis nga lii kanam la jëm, parce que nit ñi nit dul wax li nga xamante ni moo yitteel askan bi, yitteel nit ñi. Ñu lay tey jii ñu nekk, ku fi woote amoo jot, sooy woote sax yaa ngi def stop di woote, da ngay liggéey. Soo fi liggéey doo fi am dërëm, duñ la ko fay. Time is money. Man la Sénégal damay toog di xalaat nit ñi, suñu politiciens yi, est-ce que mënuñu wax askan gi dëgg, ñu jàppale leen ci seen jafe-jafe yi ñu nekk, di leen di woo ay picc, ay problème yoo xamante ni adduna bi romb na ko jëm xewoon.
Ñu sant ko, gërëm ko moom Gassama. Yéen a ngi ci seen jotaay wax sa xalaat ci rajo Sud FM, ñuy waxtaanee anniversaire u M23 bi ñu doon màggal tey jii ci àllarba bi. Asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ko soxna Absa.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi siyaar. Waaw, man a Sambale Italie. Di woote fii ca Italie.
Waa kay, yow la ñuy déglu.
Waaw, Ab sa gaa yi, man mii ab sa. Macky Sall laa wataloon ñaari yoon ba ñett. Waaye li tax ma watal ko tam mooy déglu ay kàddoom, ndax dafa ne woon premier ñaari mandat lay def, loolu la waxoon bu pare pare ci. Moo tax ma motal ko ñaari yoon ba ñett. Nit ñi kàddu la si ko war a jàppe. Waaye gars yi nga xam ne ñoo faral Macky Sall comme man mi, dañoo war a di wax, dañoo war a wax li fi nekk. Waaye bu fekkee dana jox ngay mos nga nekk géwélu Macky Sall, du tee war ko wax dëgg. Ñaari mandat la déglu ni askan wi, ñun ñi man mi wotal naa ko ñaari ba ñett. La ma waxoon ak la ma jàppoon ba tax ma wotal ko, loolu sama contrat moom jeex na. Ñi nga xam ne ñoo ko bëgg pousse naa ne bëgg mu wote troisième mandat, ah, ñoom ñoo ñu yàq réew mi lañ bëgg a def. Yàq réew mi lañ bëgg a def. Macky Sall nag bu mu xalaat troisième mandat, na seet keneen koo xamante ne bi jiital na ko ci parti bi, ñu seet nuñ ko woteele. Waaye moom bu forcé mukk na def troisième mandat, bu ko defee rek yàq réew mi. Te ñi nga xam ne ñoo ko ciy poussé, bu fekkee dañ leen jox seen poche di tooy, loolu ko ab xaalis aw askan ko gën. Xaalis bi nay neexal ngay ne ci rajo yi wax, aw askan ko gën fuuf. Seen caaxaan nañ ko bàyyi. Waaw, Macky Sall, Ousmane Sonko dem si dara Guy Marius Sagna bay. Yow mi ko wax, noo war a def yow? Am sa nit ñi dañuy wax sa xalaat, bu ñu koy wax luy doxal réew mi ak loolu lañ di war a wax. Waaye faral nit rek di ko défense, di wax joo xam ne yow tegul fenn, loolu la ñuy war a bàyyi. Allo.
Waa kay, ñu ngi lay déglu waa Samba.
Waaw kay am sa.
Waa kay, jërëjëf, joxe na xalaatam ca Italie. Ñu xaar keneen ci buumu jokkoo bi di 88 628 98 98 wala 33 841 22 33.
Soxna Absa Iliman Wan.
Naam.
Ñu lay siyaar, Barka Diop Sarr, 93.2.
Waa kay, ñu ngi lay dellu ziar.
Absa, na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Maa ngi siyaar Assane Thioune, Socé, Papa Laay, Alassane, Sidi Gueye, Abdou Aziz Coulibaly, Ndeye Mariam Ndiaye, oustaz yi ñoom ñëpp rek, Baye Umar Gueye, Sëñ Maodo Mbacke, maa ngi siyaar ñëpp. Waaw Absa.
Waaw.
Sénégal daal moom anniversaire mën nañ ko lool. Waaw, dañuy anniversaire ba fàtte sax ñi si jóge woon. Mamadou Diop déggoo ku ko ñaanal. Ñoom moo perte rek. Te ñun nag xanaa bokk ñun cour pénal xanaa nag moom bokku Sénégal dossier bokkul nit bu ñu rey du mujj fenn, Absa. Ah Absa.
Waaw.
Doy na waara, dañuy rey sénégalais yi comme nu mu leen neexee te après du mujj fenn. Loolu la ñu war a wax. Ay M23 yi yëpp, xam nga, ay genre question yu kenn comprendre. Mauritanie bu ñu demee bay tëj ay ancien président, Sénégal ñuy gis yoo xamante ni fii. Moi je préfère Macky Sall sax continuer nekk président, parce que ñii ma gis nii bu ñu faloo ak amuñu oto yu bees yi xew nii, amuguñu kër yu baax yi, day nekkaat beneen fatiguement quoi sur les Sénégalais, parce que mënuñu dëkk chaque année politique politique ba kañ, Absa? Ça fait mal. Ah man, si c'était pas Sud FM, man damay génn Sénégal. Ah Absa.
Waaw.
Sénégal va très mal. Merci beaucoup.
Ñu sant ko, gërëm ko, sëñ boobule doon joxe xalaatam ci wax sa xalaat. Ma fàttali dañuy waxtaane wàllu anniversaire M23 tey jële ci àllarba bi. Ñu jël keneen, Assane Thioune. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaleykum salaam. Allo, salaamaaleykum.
Waaw Absa, ça va, na nga def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Ni laa jàmm rek.
Waa kay, kookan la?
Mamadou Diop la, AIBD.
Waa kay, yow la ñuy teewlu.
Waaw, dañuy fàttaliku rek maye deret bi. Nee leen xale yi nañ dem maye ji deret. Ñun am nañu yéene ji, waaye ay mag lañu, suñu xel deret baaxatul. Xale yi nañu góorgóorlu dem maye ji deret bi d'abord, doo ko dugg ci leneen. Anniversaire bi nag moom, anniversaire man li ma xam daal mooy kenn ku ne am nga bés boo xam ne bii ci ngay def sa anniversaire. Donc anniversaire boobu moom, ñi nga xam ne ñi ñoo geeran ba bés ba am, yaakaar naa ñoom la gën a na concerné daal. Aussitôt yi nit ñi comme ni ñuy wax ne nii waruñoo def lii, waruñoo def àddina, Yàlla moo binde noonu àddina. Il faut ay neex-neex day am ak ay naqari naqari, mais bu dee lu jóg rek ñu ne fii lañ ko war a nu dugal, waruñoo def lee, loolu amul. Ndax li am daal mooy que àddina li mu àndandool lépp lañ koy la ñuy ànd di dem, di ñaan Yàlla gën a yokk jàmm ji rek ba ñu mën cee génn. Waaw, bon, leneen li ci def mooy problème mu Alaaj Diouf ak kii ki kaag ñooñ ñëpp daal, liñ leen di sant daal, kenn ku nekk Wax jàmm lu koy indi ci réew mi. Ñun daal jàmm moo nu intéressé ci réew mi, ci la ñuy jox, ci la ñuy wax. Xale yi nañ góor góorlu dem respecté seen njàng mi ñuy jàng, bàyyi coow léegi dem karang-karang yi fu ne nga dem fa di dem ci ay rassemblement ak yooyu te bàyyi sa njàng mi fee mënuñu koo régler. Nañu dem jàngi, muñ li ñu mën a muñ, li ci des ñu demandé ko état mu def leen ko. Président Macky Sall kii de lépp lu mu mën nag def na ko ci, lépp lu mu mën defan def na ko ci réew mi. Kenn ku nekk ci teg sa bët. Nit ñi nag dañuy gëm li ñu gis la ñuy weddi ba pare bëgg a gëm lu ñuy wax. Nit da ngay gëm li nga xam ne yaay teg sa bët, nga xam ne buñ la nee lii nu mu demee nga mën ne pont bee ca Yoff nee la mel wala weden bi nee la mel, sardin yee mel ni Europe noonu la, yooyu mooy am importance. Jërëjëf waay, merci.
Ñu sant ko moom Mamadou Diop. Ñu xaar keneen ci seen jotaayu wax sa xalaat ci rajo Sud FM. Asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay sëñ bi, noo tudd?
Waaleykum salaam. Assa.
Waaw.
Ndongali Cheikh Diop Yabatil moo lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu sa technicien, di nuyu mboolem wax sa xalaat rek. Ngeen di waxtaane lu am solo muy maanaam anniversaire bi M23 bi. Xam nga nit ñi dañuy jaawale M23 la ko taxaw na jóg mooy quart bloquant 25%. Nga xam ne tey jii loo amee, boo amee 25% doo am 30% rek. Te président bii fi génn tey jii amaan na 30%. Kon tey jii loolu la nit ñi doon bañ. Dañ ne loolu ma caution bul laal sama caution. Tey jii loolu la ñu waxoon tey jii nit ñi la. Gis nga président Macky Sall mii fi nekk tey jii, maanaam la nga xam ne tey jii mooy lii nga xam ne tey jii mooy réew mi. Tey jii kenn mën nañ ko rapproché lu nekk, waaye du maanaam ñàkk a liggéey ci réew mi. Kon tey jii lii li ñu woo nit ñi ci ay manifeste ay leneen ak leneen ak leneen leneen leneen, bu fekkee ne liggéey réew mi dong la, aw fa nga war a awala réew mi la président Macky Sall di jël. Leneen kay dañu wax mooy troisième mandat, troisième mandat nag ak ceegul. Xam nga nit da ngay nekk ba xaar li ngay xaar nga agsi, bu agsi ba noppi nag bu ne tey jii bëgg na maa def troisième mandat, conseil constitutionnel na ko validé na ko, bu boobaa tey jii ku mu neex nga wote, ku mu neex nga bañ koo wote. Waaye tey jii nañ ñu xool ne xam ne réew mi ñun ñëpp ko bokk, jafe-jafe yooyu lekk ñi fi bàyyi ko nañ leen ñaanal. Waaye ñi nga xam ne fu ñu toll tey jii mooy maanaam dañu woo fitna di yee fitna, nañ bàyyi réew mi nga xam ne dañ fi bëgg a yee fitna di fi woo fitna. Président Macky Sall mais allah kulli haal day jeexal, keneen day ñëw. Kon tey jii nañ ci wax suñu aqulaay taala loo xam ne ni tey jii dana lu jëriñ askan wi moo ci am solo, ndax élection moom ku ko bëgg ku ne da ngay def ci nit ñi campagne, bu la nit ñi watee leen nga gañ, waaye bu nit ñi watee munoo gañ, munoo woo nit ñi ba nit ñi ànd ñëw yow ñëw di ànd ak yow. Kon loolu képp ku bëgg a politique da ngay aw yoon wa nga xam ne moo lay may. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu mboolem wax sa xalaat yëpp jërëjëf.
628 98 98, moom moomu le sax mooy auditeur bu mujj ci seen jotaayu wax sa xalaat tey jii. Ñu sant ñi nga xam ne ñoo duggoon ci tàkkusaan si ak ñi nga xam ne ñoo dugg ci guddi gi. Ñi nga xam ne nag jotuñu dugg daal, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ak jàmm ci beneen jotaayu wax sa xalaat. Ñu sant Assane Thioune biñ ci àndaloon, sant it gërëm auditeurs yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo rajo Sud FM di ko déglu saa su ne. Bu 10 heures jotee ak jàmm, kii di soxna Aïssatou Gueye Ba dina fi teew ngir dëgtal leen xibaar yi ni mu gën a yaatoo ci français. Balaa loolu nag dañ leen di bàyyeek waa service commercial. Ñu fanaan jàmm.